Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci bis bu tedd bii nga xam ne ñu ngi waajal màggal gi mu war a tàmbali tey ci waxtu yu néew, incha Allahu taala, ci barab bu tedd bii nga xam ne moo nekk ci diggante jullikaayu iid bi ak armeel yi, muy pavillon bi nga xam ne moom la ñu jagleel njàngum alquranul karim mi, muy loo xam ne lu am solo la ci màggal gi, ndax ku ne xam na alquran ci ab juliit, waaye rawatina alquran ak Serigne Touba nga xam ne dundam gépp daf ko cee jeexal. Moo tax naka jekk dafay soññi képp kuy ab juliit, waaye rawatina kuy ab taalibe, lépp loo mën nga di ko def ci alquran, muy li muy wax ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xadrusim. Kon loolu ndigal lu sax la, lu matale, loo xam ne daf koo digal képp koo xam ne ab murit nga, di ci laabiré képp kuy ab juliit. Waaye ak luñ ko fonk fonk nag, bu weeru tedd wi teroo di weeru safar, kilifaam yi muy xalifa yi nga xam ne ñoo fi nekk dañ koy soññewaat baax a baax, tàmbalee ci sëriñ bi ci boppam bi muy digle màggal, na mu ko diglee woon ak na mu ko soññee woon. Waaye it mbooleem koo xam ne mas na ko fay nekkal, tàmbalee Cheikh Mouhamadul Moustapha ba tey ji, waxtu wu nekk saa boo woo mbooloo mi bañ dajee, lépp lu ñu yëngatu alquran moo ciy jiitu. Ba nga dégg sax ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu, nga xam ne moom dafa santaane woon képp kuy ab taalibe na nga wàccee te bëgg a màggal si, na nga wàccee ñaari kaamil, wala sax képp ku bëgg a màggal si la waxoon na digal na la nga wàccee ñaari kaamil, def benn bi addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def bi ci des addi Serigne Touba. Bu fekkente ne keneen la kurutub murid tey màggal si, benn bu ko defee addi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba ci des mu def ko addi kilifaam nga xam ne moom la aju ci moom. Kon loolu nekk lu am solo. Bu dee ku mel ne Cheikh Salih, Yàlla suñu borom dolli ay leeram, moom it ngay gis ne bi mu koy wax ba mu diglee loola ba àggal, dafa sàkkuwaat ne ku ko mën a sarax moom ci boppam ab kaamil dolli ci sax moo ko gënal. Cheikh Sidil Muxtaar soññee bu baax, xam ne Su màggal gi jegee, mbooleem donga yi dinañu maase ci di waajal màggal gi ci fànn yëpp, rawat na ci alxuraan ji. Waaye ñaare suñu agsee ci bis yi, muy suba la màggal ak tey la màggal ak démb la woon màggal, gan ñi danañu gànd waa dëkk bi ba nga xam ne kër yu ci bari dinañu bëgg alxuraan ji di wéy, waaye du yombe noona. Tax mu digal rabita bi mu taxawal lii ci ron sëñ Basiru sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy njiital commission bi, moom la sëriñ bi dénk màggal gi. Mu soññee bu baax ci ñu toppatoo barab bi nga xam ne waajal nañ ko ci waajtaay yi war yëpp. Ñu soññ sëñ daara yi ñu dajee fi jàng alxuraan, nga xam ne diirub màggal gi lu yitte yi bari bari ci kër yi, fii moom alxuraan ji noonu lay wéy incha allahu taala. Lu dul rek ñu ne waxtu julli des na 5 minute ñu taxawal njàng mi waaj. Kon noonu la fi njàng mi demee. Gis ngeen ne sëriñ daara yi ñi ngi xëy si bu baax a baax. Njàng mi it waxtu yi dafa xaw a teel, waaye ñi ngi jotagun ci ay lim, ndax ba weer wi teroo rek la daara yëpp maase woon tàmbali di jàng ay lim yu bari yoo xam ne incha allahu taala fii ak nëgëni suba jëm gannaaw suba dana fekk ñu dajale ko. Suñ dajeewaatee yéen gën leen a mën a tënkal ne ci waajtaay wi li nga xam ne accès gun na ci ñun toll na ci nangam. Waaye sax li murit yi jàng ci ay limi kaamil moom kenn du xam nu muy toll, ndax am na ñoo xam ne daanaka seen dund gépp buñ fi jógee ajjuma suñu tàmbaliwaatee seen i waqaf alxuraan lañ koy def, te lépp dañ koy defalaat addiyee Sëñ Tuubaa. Kon lu boobu lim deesul xam ni mu toll, waaye li fi jot a dajee si daal incha allahu taala suñu dajeewaatee yéen dañ leen ko gën a leeral. Taxawaay bi nga xam ne nag am na ko ci màggal, wax naa ko léegi, mooy ab juliit yëngatoom yëpp dafay tënku ci alquran. Serigne Touba it jeexalug dundam ci alquran, digalit képp kuy ab julit nga defal ko ko. Bis bi it bi nga xamee ne suñ borom defal na ko ci lim ko ci defal ba muy sant, ci biir cant ga daf cee tudd alquran, ndax daf ne woon nafayta anil aza wali suxta matlabi fala budda min shukrin, waaye lan bi zikri wa tajwidi. Ne suñu borom musal na ma ci lépp loo xam ne lu mat a mucc la, defal ma lépp lu ma bëggoon, kon sant dootu mën a ñàkk. Cant gi it nag munta ñàkk ñu def ko. Bu ñuy sant nu ñuy sante, sante ci alquran, sante ci sikkar, sant ci mboolem yu baax yi. Kon sante alquran gi ndigalal sëriñ bee. Alquran it mooy lu gën ci lu nit di jaamoo suñu borom, ndax moo bàyyi ko ci suñu borom te di ca dellu. Sëñ Abdou Lahad wax ne Sëriñ Tuubaa ba mu xamee loolu la jël alquran def ko muy pàggu téefam mi nga xam ne moo bàyyi koon ca suñu borom te di ca dellu. Kon daal ci tënk bu gàtt mënees na wax ne alquran moom ci dunduk ab julit dafa amul fu muy yem, lépp moo koy lijjanti. Sëriñ Tuubaa nag dafa am xaas ci alquran, digal ko it ñi tax ci moom. Moo tax lépp loo xam ne ñu ngi koy defal alquran ji war caa gën a fés. Moo tax ñu jël barab bii indi ko ci barab bu sell bii nga xam ne ku fi dikk ci loolu la sa xel di nekk. Dajale fi it sëriñ daara ak ay nit ñu sell ñoo xam ne seen yitte yëpp ci alquran la jëm, ñu fas fi yéene sant la sëriñ bi boroomam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Seex Sidil Muxtaar, di ñaan suñu boroom mu yokk aw fanam akuk wéram te boole ko ak mbooleem njabootuk sëriñ bi ñépp. Di nuyu Sëriñ Seex Bas mii ko fi teewal ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal, di leen siyaara bu baax a baax ci turu sëriñ daara yépp, di sant suñu borom bu baax a baax ci jataay bii ngir tawféex gi mu ñu tawféex xale woon, ñu toog ko fi daaw jeeg, toog ko fi daaw, toogaat ko fi ren jii. Yàlla nañ ko fi yàgg a toog, yàgg koo ànd ak yéen, te lépp luñ ci def sëriñ bi nangu ko. Gannaaw loolu xam nañu ne sax waxtu wi xat na, seen yitte it bari na, waaye rek seede cant goo xam ne donga yépp maase nañu am ko ci lii nga xam ni diirub ba weer wi teroo ba tey daara yépp ak borom alxuraan yépp ñu ngi àndandoo maase ci seen yitte yépp jëm ci njàngum alxuraan mi. Loolu it xam gi ngeen xam fi sëriñ bi teg alxuraan ba tax noonu nga ko jotlee woon te mu jóge ci sëriñ bi muy santaane njàng mi, xam na ne sax donga yépp daanañu maase ci di ko jàng, waaye suñu agsi woon ci waxtu wii nga xam ne màggal gi agsi na, xat-xat yi ci kër yi daana tax nañ ca bëggatee taxaw duñ ko man. Ngeen taxaw ba ñu sàkk barab bu mel nii, sàkke ko fii ñu ko sàkke, mu nekk ci diggante jumaa ji ak barab yi, jagleel ko rekk alxuraan ak xasida yi. Loolu donga yépp ñu ngi ciy maase di ci sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal leen ci seenu bëgg, te xam nañ ne mooy sàkku ci rek ngërëmal Serigne Touba, yàlla na ngeen ko ci am tañ bokk ko. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax, di seede it ne donga yépp maase nañ ci, ndax ba weer wi teroo ba tey daara yépp ñu ngi ci. Li fi jotagun a teew nga xam ne Ñu xëy si lañ te indaale ay lim te jox ma ko rek, tolloogun woon na ci 3591, te bari na ci yoo xam ne lool jotaguñ ci liñ jàngagun ci jataay bi sax jotagu cee bokk, ndax loolu am na ñu koy toppatoo. Waaye li ma wax nii mooy yi nga xam ne jot nañoo ak seegoon rek 3591 kaamil yoo xam ne moom xatmu nañ ko ba noppi. Loolu doon ab tàmbali, waaye jàpp nañu ne bala ñoo àgg ca fajaruk àjjuma ji incha allahu taala, te noonu lañ bëgg muy dox, nga xam ne nii ñu ko defee naga ni saa bu ñu demee ba waxtu julli bi di des 5 minute rek ñu yeesali waajtaay yeesal ko. Waaye su dul loolu njàng mi dañoo bëgg mu wéy di ko dox ci tey ak suba ba ca gannaaw suba ca fajar. Ngeen ñaan suñu borom, ngeen ñaanal ñu noonu ñu ko bëggee ñu mën ko ne doxale te lépp sëriñ bi gërëm ko. Kon ñuy sant ci loolu baax a baax ci yeesalaat gi nga xam ne sëriñ bi yeesalaat na ko ndigal li te jaare ko ci yéen te mu agsi ci donga yi te ñu taxawe ko bu baax a baax. Ni ñu waxoon rek di ñaan ñu yàgg koo taxawe, ndax xam nañu bu baax sëriñ bi fi nga xam ne fi la tegoon alquran ak it cant gii muy sant boroomam fi mu ko àggale. Ndax na mu ko waxee dafay tax ku ci xamutoon dara sax xam ne itteel na ko, daf ko layal boppam it, ndax suy wax ne nafaytal aza anni wali suqta matlabi fala budda min zikrin bi sukrin wa tajwidi. Kon loolu mu leeral dafay tax ku xamutoon ci sëriñ bi dara, xamoo ci alxuraan dara it, xam ne sant jàddu na ci moom. Ndax su fekkente ne dafa wax ne lépp loo xam ne lor la ak lu dee si daw sama borom jañal na ma ko, loolu ku ne xam ne ne kuñ ko defal war ngaa sant. Nafaytal aza anni bi mu jógee ci mucc ci lépp leer bàggalit, lépp lu dee si bëgg tamit jariñ, mu wax ne suñu borom defal na ma ko wali suqta mat la bii, kon dara topp ci lu dul fala budda min sukri. Bi mu koy def it ci nu mu koy defee mu leeral ko bi sikri wa tajwid yi, moo tax lépp lu donga yi man fas nañ ko ci yéenee taxaw jeexal ci seen kem kattan, te lépp ñu di ci jiital ñaanal ci Cheikh Sidil Muxtaar ak mbooleem njabootuk sëriñ bi, waaye ñaanal ci donga yi ak réew bépp jàmm, lépp it ñu fas ko yéenee def àddee Sëriñ Tuubaa te ñaan mu saxal ñu ci lii. Ginnaaw waxtu wi dafa xat, du tee nag ñu sant bu baax, xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi muy sëriñ Aatu ak Hizbut Tarqiyyah, wàcc mbooleem taxawaay yi nga xam ne war na cee am mat na sëkk. Noonee ñu ko waxoon ci taqrir bañ bindoon daaw ne dara manqué wutoon ci taxawaay ba, waaye sëriñ Modou Fall it ak xasida yi nga xam ne ànd nañ ceeg ñoom, moom it taxawaay bi mat na sëkk. Moom it sax su jataay bii di jeex bëgg na nataal bee taxaw te xasida yi nekk fi mu def ko addiyee sëriñ Tuubaa ci jeexalu jataay bi. Su ko defee kuréel bi fi nekk door a yëkkati, noonu la sëriñ bi joxe woon ndigal. Kon sëriñ bismillah.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allasina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Lu yàgg lool tam ànd ko wér, di ko fasaale ci jataay bi, di ci fas itam ci ndigalam jàmm ci réew mi ak jàmm ci àdduna. Di leen sant bu baax itam, ni ko sëriñ Xaali Jaxate waxe léegi, yéen ñi nga xam ne yéen leen teg liggéey bi ci seen loxo, te ba ñu leen ko joxee ba tey itam ci ndigalu sëriñ bi, sëriñ bi jox leen ndigal li ngeen di ko defee nu kawe jortam. Kon sëriñ bi neen mi ngi leen di sant, di gërëm itam sëriñ Atou Diagne mi nga xam ne moo jiite daayira Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne li ci aju ci taxawu ko lépp ci loxoom lañ ko teg, moom itam seenet nga ko sa bopp, mbooloo mépp wax nañ ko. Ñi ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp, cant gi sax daanaka matu ko, ndax ku fi ñëw ku ne sàkku ngërëmul yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek moo la fi andi. Sëriñ bi nag wax na ne na ngeen xam ne loolu pay gi ci loxol suñu borom la nekk, te alquran mooy li gën a màgg ci li ñuy wax, ndax waxe suñu borom la. Sëriñ Tuubaa nag da koo defoon muy pàgguteefam, moo tax képp koo xam ne yaa ngi dàkk ak bëggam, boo ko dàkkee ci alxuraan dana gaaw ak loolu, ndax alxuraan waxtu wu ne foo ko mosaan fekk day tari alxuraan rek di ko jàng, di digle itam ñu di ko jàng. Ca njaareem di albuqaatul mubaaraka, yéen ñëpp xam ngeen ne ca Mauritanie sax fa la Sëriñ Tuubaa sose woon li ñu tuddee daari kamil. Daari kamil ba fi ne bari na lool ci kër Sëriñ Tuubaa yi. Boo demoon ci jumaa ji waxtu julli wu jot saxal nañ ko di ko fa def.
Njaareem googu noonu ak lenn ci dëkk yi nga xam ne waa kër Serigne Touba ak njabootam ñoo ko sanc. Te Serigne Touba daan wax ne kaamil yooyu ñuy jàng de bari na fu nit amee jàmm ci àdduna te xamul ne moo ko ko may. Bu ñu xëyoon benn bis te jànguñ ko rek, asamaan si suuf si dana jaxasoo. Kon alxuraan ci la lépp nekk. Kon képp koo xam ne Yàlla def na sab liggéey ci Serigne Touba nga jaare ko ci loolu, na la wóor ne sooyoo, ndax loolu lu leer nañ ñi la loo xam ne jërul leer laat. Kon nañ ci gën a am pëstef te góorgóorlu ci, te xam ne Serigne Touba bi muy santaane màggal, ni mu bëggoon ñu ko ñuy màggal mooy sant li ko Yàlla ci bis bi. Cant gi nag mooy jaamu Yàlla ak bernde. Jaamu Yàlla itam ni mu ko bindale boppam, daa wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratin miran. Daa waxoon ne bu ma demee bay sant Yàlla sama borom ci bisu màgg bii di màggal gi, la ci jiitu mooy def li nga xam ne suñ borom faratal mooy màggal gi. Kon loolu na ci ñëpp gën a farlu, gën cee góorgóorlu bu baax, te xam ne lépp lu ñu dàkkee Serigne Touba ci màggal gi dara jiitu ci jataay bii. Moo tax waxoon naa ko fi daaw, dinaa ko baamtuwaat. Wóor na ma ne jataay bi moom Serigne Touba ngi ci biir. Kon nag lépp lu ci waaye fas te fexe ba li ngay taataane muy sa xol mu set wicc, loo fi fas rek Yàlla daan la ko defal. Ndax alxuraan waxtu woo ko dee jàng da ngay gën a jege sa borom, te dana génne ci yow àdduna itam, te ñaar yooyu mooy li ëpp solo ci doomu aadama. Kon nañ ci am pëstéef te sellal ko, ndax sellal gi itam noonu ko Sëriñ Tuubaa waxee bindee, ndax fa ida qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi min ashaytaani rajim. Bala ngaa jàng alxuraan dangaa war a wax auzu billahi min ashaytaani rajim, wax bismillahi rahmaani rahim. Mboolem aadaab yi nga xam ne muy teggin yi nga xam ne ku jàng alxuraan war na koo ànd ak moom itam, nga fexe ba di ko def. Bokk na ci di jublu xibla ak toog toogeen wi nga xam ne moom la lislaam bëgg, yooyu yëpp itam ñu fexe ba gën ko ci sàmmonte ak taqookum jàpp. Ndax dégg ngeen sëriñ bi di misaal leeral laa yamassuhu illal mutahharun, mu ne alxuraan suñu yoon daa wax ne kenn du ko laal te jàppoo te laaboo. Ñu ne laab na ñaar la, mooy laab gi nga xam ne moo aju ci jëmm ak laab gi nga xam ne mooy laabu xol. Kon nag alxuraan képp koo xam ne saxal nga ko di ko jàng da ngay jege sa borom, ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko, képp koo xam ne bëgg ngaa jege sa borom na nga saxal alxuraan di ko jàng. Waxaat na itam ne képp koo xam ne aju nga ci moom te yaakaar ma na nga saxal di jàng alxuraan. Kullu muridin bi yaluuzu falyudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Kon ni mu waxee ne képp ku bëgg a tàbbi ci kullu muridin bi yaluuzu yasaadu, na nga fexe ba tàbbi ci bële, ndax li ñuy wax tanaaxut muy contradiction mënta am. Da ngay boole li nga xam ne suñ borom digle na ko lépp te mooy li Sëriñ Tuubaa santaane lépp, nga mën a tàbbi ci biir. Waaye nag nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'di, loolu lislaam nangu ko. Kon ñi ngi sant ñëpp di soññ ñëpp di ñaan itam ñu fasal ci sëriñ bi Cheikh Sidi Muxtaar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem lislaam jëpp. Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex te jéggal ñu suñuy bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, te bëggug Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moom lañ ci dàkk itam ñu daje ceeg moom. Ngi gërëm itam mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di jàng xasida, ndax xasida mënta tàggoog alxuraan, ndax ko ne xam ne xasida yi ci Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tibbi ci biir alxuraan. Moo tax jataay bi alxuraan ak xasida rek lañ ko jagleen. Di ñaan itam ni ñu ko tàmbalee ñu àggale ko noonu jàmm. Mboolem koo xam ne teew nga fi itam li lay fi indi woon ngir bëgg jege sa borom, bëgg dàkk bëggu Sëriñ Tuubaa, yàlla na nga ci daje lu kawe sa njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ngir jëmi sëñ Touba, ndax Cheikh Ibrahima daa waxoon sëñ Asan sunu maam ne ko mbaa seen njaam gi du ngeen ko jënde ak cëriñ, bu ngeen ko jëndewut ak cëriñ rek danañ leen ko defal mu dàq ko, na ngeen xam ne ay jaam-jaamaat ngeen. Loolu nag moo tax may jéggalu kàddu yi ma yëkkati. Xasida gii di Ahmadu Muxniyan, Sëriñ Touba dafa wax ne bi mu bindee Nuuru Daarayni ba noppi, sa borom may na ko ci may yoo xam ne jàppoon na ni amu ko. Nee mu ne ko sant ma. Mu woo Cheikh Ibra Faati ba mu ñëw, mu ne ko ndax daayi wurus am na? Mu ne ko gisaguma ko day Mbàkke. Mu ne su amoon rek ci laa koy bindee. Loola itam moo waral kuréel bii di Karaamati Xat Yeddi fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida ak Ahmadu Muxniyan ngir def ko wurus.
Liggéey bi nag dana toll ci 50 million. Ñi ngi ciy dox nag. Am nañ ci ndigalul Cheikh Sidi El Muxtaar, mu ñaanal ñu ci itam, jox ñu ndigal ci kër Sëñ Tuubaa ne guddig àjjuma gu nekk na ngeen ko fay defee, te fexe ba mu sax, te ngeen fonk ko te sellal ko. Loola nag kenn jiitulewul ci jàppale ci ñun. Moo tax it kuréel bi yëkkati xasida gi di la ko jox addiya Sëriñ Tuubaa, di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér, ba si yéene lépp mat, barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa itam wax na ci biir xasaayit gi ne wàcc xaal kitaabati masa yaquuta loxo wa saynan yasdari yaquuta. Kon nag gàcceel wurus boobu wax. Loolu itam ñi ngi ñaan nga ñaanal ñu ni ñu ko bëggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñu liggéeyal ko te mu nangul ñu ko te liggéeyloo ñu ko itam, te dara yi àddina bañ cee dugg, te kenn bañ cee yàqu wala ñu ci yàqee kenn. Loolu itam ñu ngi koy sàkku ci yow bi jaay Seexuna Ahmadul Xaddim. Jërëjëf Mbàkke.
Kon jërëjëf.
معجلات التبتك في الدجون ربي وكل ورهب وليني بسنوبي مكابل في سجوني ربي إني عبد كثير المعاصي والمعاصي هاي وباء وسيني ربني ربي ربني ثم ثاني سكرين نقاد الوسيني خليني ربي هانني بالمزايا للذي.